أن رمضان يجمعنا.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tuddee xadiisu bés bi dellu si na di leen ko defal si. Tey mu war nekk incha allah suñu ñaareelu hadis. Hadis bu démb bi mu ngi doon wax ci yéene, mu doon wax ci yéene ci képp ko ne ci ñun buy dugg ci dara mu yéene ca Yàllaa ko yonentam, buy génn ci dara mu yéene ci Yàllaa ko yonentam, buy wax dara mu yéene ci Yàllaa ko yonentam, ndax loola mooy tax jëf ja sakkan, loola mooy tax mu am poyug jëf ja. Tey mooy su ñaareelu hadiis incha allah, nii la tëdde. Ñu ngi ko jëlee ci ummul muminina Ummu Abdallah, sunu yaay ja Aïchata radiallahu anha. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yaxsu jaysun alkaaba fa ida kaanu bi bayda min al ard yuqsafu bi awwalihim wa axirihim. Qultu ya rasulallahi wa ma yuqsafu bi awwalihim wa axirihim wa fihim aswaaquhum wa man laysa minhum? Qaal yuqsafu bi awwalihim wa axirihim thumma yub'athuuna ala niyatihim. Hadis bi mbokk yi am na solo lool di fekk si hadisu démb ba. Su ne Aysa nee na sëriñam ba moo ne ko jamono ngi ñëw ay gaay danañu jóg songi Kaaba ga fas ko yéene yàq. Mu ne bu ñu demee ba barab sàngam di jege si Kaaba gi, sunu borom ne suuf mëddal ma leen, suuf wanaasu leen ñoom ñépp, ña jiitoog ña ca ginnaaw ak ña ca bokk ak ña ca bokkut ñépp. Su ne Aysa ne ko ah kayfa, waaw kayfa, lu tax ñuy rey ñépp, suuf wan na ñépp, te ña ca marché ba te seen yoon nekkul ca màbb Kaaba ga ña nga ca biir, ña nga xam ne ñoom tam seen yoon nekku ci ña nga seeni kër ña nga ci biir. Mu ne ko noonu la ko Yàllay doxale, day rey ña jiitu ak ña des ginnaaw ñépp, bu dekkal jotee nag kenn ku ne mu dekkal ko ci yéeneem, kenn ku ne mu dekkal ko ci yéeneem. Kon mooy mbooloo mi biñ jógee jëm ca Kaaba ga, ña amoon yéeney màbb ko ca seen yéene jële leen Yàllay dekkale, ña amoon yéeney sàmm ko ca yéeney sàmm ga la leen Yàlla di dekkale, ña amoon yéeney toog seeni kër ci yéeney toog seeni kër la Yàlla di dekkale. Waaye bu rey jotee moom ñépp lay reyandoo, ah ndax am mbooloo ñoo jóg di màbbi Kaaba ga. Da nga ciy dégg ne su mbooloo mi nekk ci bitti jàppoon ci seeni loxo ba duñ ko màbbi, mën nañoo mucc ñoom ñépp. Waaye ginnaaw ceetaan am na ca, Yàlla rey leen ñoom ñépp, dekkal ña amoon yéene màbb Kaaba ga ci seen yéene, dekkal ña amoon yéene sàmm Kaaba ga ci seen yéene. Lu am solo la nag hadis bi. Kon bari na luy xew ci penc mi, nit bokk ca wala lee nit bokk ca, bu ca alku amee wala faatu mbaa lu ne demee, bu sunu borom di dekkal kenn ku ne ma nga lay dekkal ci yéene ja nga amoon ci mbir ma. Kon yéene lu am solo la tabaarakallahu. Booy dugg ci mbir te dugg ca ak moom, boo cay génn li ngay génne mooy payug Yàlla, ngërëmul Yàlla ak i tuyaaba. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Mu ne dee leen noté hadiis yi benn par benn, macha allah, bu ci ñëw nu man koo def ab dol ba man di ci dellu.
Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, nangul nu sunu koor, nangul leen seen koor. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لأن رمضان يجمعنا.